Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al-amin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddini, amma ba'd. Ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Borom bi subhanahu wa taala ak bàyyi xel doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci diina ji, ci suñuy wax, ci suñuy pas-pas ak ci suñu mboolee mi jëf. Mbokk yi, xéewal yi Borom bi subhanahu wa taala di dotti, di ko sotti suñu kaw, kenn mënu koo wàññi, kenn mënu koo takk. Bal xéewal yooyu dafay wàcc suñu kaw comme li nga xamante ne guddeeg bëccëg noonu la ñuy wutantee. Borom bi subhanahu wa taala ne moom moo leen jox lépp loo xam ne yéen a koy ñaan. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuuha. Bu ngeen bëggoon wàññi wala ngeen takk xéewalu Borom bi subhanahu wa taala, du ngeen ko mën. Waaye li fi nekk kay mooy doomu aadama ku mën a tooñ la, ku mën a weddi xéewalu Borom bi subhanahu wa taala la. Mbokk yi, bokk na ci yi gën a rëy ci xéewal yooyu, lim la bind def la doomu aadama, bind la def la nga am xel. Yàlla subhanahu wa taala ne yow yonente bi alayhi salaatu wassalaam, waxal nit ñi ne Borom bi subhanahu wa taala moo leen sàkk, defaral leen ay nopp ngeen di dégg, defaral leen ay gët ngeen di gis, defaral leen xel, wutal leen xol ngeen di yëg. Waaye lu néew ngeen di dellu, lu néew ngeen di sant Borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci xéewal yooyu, Borom bi subhanahu wa taala tàggalal la yow doomu aadama yeneen mbindeef yi ñu nekk ci sa soxla, nekk ci say bëgg-bëgg, nekk ci say service. Yàlla moo ne xanaa gisu leen Borom bi subhanahu wa taala moo leen defaral, sàkkalal leen lépp loo xam ne mu ngi ci kaw asamaan, nekk ci kaw suuf. Wa asbaga alaykum ni'ama, mu dotti wàcce asbaa, maanaam bu koy def dafay bëri lool. Ni'amahu zahiratan wa batina, moo xam lu ngeen gis la wala lu ngeen gisut. Beneen bi, mbokk yi, mooy Borom bi subhanahu wa taala sa wërsëg mu la koy jox foo xam ne sax doo ko foogee. Borom bi subhanahu wa taala ne ay yéen ñi gëm, lekk leen ci li teey li nga xamante ne Borom bi subhanahu wa taala moo leen ko jox comme wërsëg. Washkuru lillah, te ngeen sant nag Borom bi subhanahu wa taala bu fekkente ne moom dong ngeen di jaamu. Bokk na ci xéewal yooyu, Borom bi subhanahu wa taala gindi la yow jullit bi, teg la ci assiraatul mustaqim, teg la ci lislaam. Borom bi subhanahu wa taala seppiwaat la ci ay nit ñu bari, boole la ci ñi nga xamante ne dañuy jéem roy di topp tànk yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xéewal gënu koo rëy. Al yawma akmaltu lakum diinakum, tey matal naa seen diine. Wa atmamtu alaykum ni'mati, xéewal bi ma doon wàccee seen kaw lu aju ci wàllu pas-pas, ci wàllu jaamu Yàlla, lépp mat na tey. Wa raditu lakum al islaama diina, ma gërëmal leen diina lislaam bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, nekk li ngeen di toppee Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla di nettali gaa yi nga xamante ne ñu ngi nekkoon ci ay xéewal ba Yàlla gërëm leen. Nee na ñooñu bu ñu demee ba gis payooru Borom bi subhanahu wa taala, bokk na ci li ñuy wax: wa qaalu alhamdulillahi alladi hadana li hada. Mboole mu cant yi ñeel na Borom bi, ñeel na Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ne moo ñu jubal ci lii, te du suñu xel.
Wala suñu xam-xam wala suñu góorgóorlu moom mooy sabab ba, waaye déedéet, muy tawfiiqu borom bi subhaanahu wa taala moo tax ba ñu am lii. Mbokk jullit ñi, kon li nga xamante ne moom moo war jaam bi mooy mu sax ci sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yooyu nga xam ne duñu jeex. Yàlla ne: fadkuruni adkurkum, dee leen ma fàttaliku, dee leen ma fàttaliku. Bu ngeen demee ba soxla ñu dimbali leen, borom bi subhaanahu wa taala fàttaliku leen. Washkuru li wala takfuruun, dee leen ma sant, bu leen weddi xéewal yi nga xamante ne moom laa wàccee seen kaw. Mbokk yi, bokk na nag ci sabab bi nga xamante ne mën na laa dimbali, mun nañu dimbali, mun na dimbali bépp jaamu Yàlla te muy sant borom bi subhaanahu wa taala, mooy saa su nekk ñuy xalaat bu baax a baax ci xéewalu borom bi subhaanahu wa taala, di ko teewlu ci waxtu wu nekk, ci jamono ju nekk, ñu bañ ko sàggane, moo xam ci lu ñuy xéewlu la ci wàllu lekk wala wàllu naan wala lu ñuy war wala ci ay dëkkuwaay. Borom bi subhaanahu wa taala ne: eey yéen doomu aadama yi, na ngeen fàttaliku, na ngeen tudd xéewali borom bi subhaanahu wa taala. Est-ce que am na kenn koo xam ne mooy ki mën a bind dafa leen xéewal yu mel noonu, koo xam ne moo leen di wërsëgal wërsëg boo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci kaw asamaan, bàyyeekoo ci suuf? Amul kenn kuy def loolu. Laa ilaha illa hu. Amul kenn wala lenn loo xam ne am na kàttan ci mën a def loolu. Kon fa anna tufakuun. Ñaareelu, mbokk yi, ci loo xam ne mën na laa dimbali di tudd di fàttaliku xéewalu borom bi subhaanahu wa taala, mooy jamono ju nekk, jamono ju nekk bul xool ñi nekk sa kaw, bul xool ñi la féete ci kaw ci wàllu am-am wala ci wàllu leneen, waaye xoolal yow ñi nga tane. An yanzura kullu waxidin minna ila man huwa asfala minhu. Saa su nekk xoolal ñi nga xamante ne yaa leen tane. Al imaamu Buxaari wal imaamu Muslim dañoo nettali ci xadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: unduru ila man huwa asfala minkum. Bu ngeen bëggee fàttaliku xéewali borom bi subhaanahu wa taala da ko teewlu, xool leen ñi leen féete suuf, bu leen xool ñi leen féete kaw. Nee na loolu moo gën a yell te loolu moo gën a gaaw, du ngeen fàtte xéewali borom bi subhaanahu wa taala. Bokk yi, ñetteel bi mooy nit ki xam ne ëllëg yowmal qiyaama borom bi subhaanahu wa taala dinañu laaj na ñépp xéewal yooyu doon wàcc suñu kaw, est-ce que sant nañ ci borom bi subhaanahu wa taala? Est-ce que taxawe nañ li nga xamante ne war nañ ko taxawee, wala dañoo gàttañ lu woon sàggane xéewalu borom bi subhaanahu wa taala? Yàlla ne: yow jullit bi, yow ki gëm Yàlla, bul wax loo xam ne amoo ci benn xam-xam, ndax inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula. Say li ngay dégg, li ngay xool di gis, say xalaat, li nekk sa xol lépp, ëllëg borom bi subhaanahu wa taala dina la ko laaj. Summa la tusalunna yawma idin ani naim. Ëllëg borom bi subhaanahu wa taala laaj leen xéewal yi nga xamante ne moom la wàccee woon seen kaw. Mbokk yi, nan la ñuy sante borom bi subhaanahu wa taala ci xéewalam yu màgg yi? Sant borom bi subhaanahu wa taala pas-pas la, lu jiitu pas-pas lay doon ci xol, waaye ay wax la ci suñuy làmmiñ, waaye ay jëfe la mu feeñ ci suñuy cër. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi nee na sant Yàlla dafay nekk ci xol, ci nit ki nangu loolu, waaye mu suufeel boppam, wàccee boppam, toroxlul borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne wa bil lisaani, ci bu dee ci làmmiñ, da ngay nekk koo xam ne da ngay kañ, di bàkk, di màggal borom bi subhaanahu wa taala, waaye reconnaître xéewal yi. Bu dee ci cër yi nag, mooy taatan wa inqiyaada, mooy topp borom bi subhaanahu wa taala ak wommatul ko. Kon Bu dee sant ci xol, mooy xol bi dafay fas ci biiram ne mboole mu xéewal yi mu ngi bàyyi koo ci borom bi subhanahu wa taala. Amul kenn koo xam ne intervenir na ci, lépp mu ngi amee ci ngëneelam ak mbaaxam moom borom bi subhanahu wa taala. Ajuwul ci pexe jaam bi, ajuwul ci li nga xamante ne moom mooy kàttan boo xam ne def na ko ci. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, loolu la borom bi subhanahu wa taala wax. Xéewal bu ngeen mënta am, sante leen ko borom bi subhanahu wa taala. Bu dee ci làmmiñ it, mooy làmmiñ bi yittewoo di kañ di bàkk borom bi subhanahu wa taala ci anam bi gën a rafet, ginnaaw bi nga xamante ne xol bi fasta ko te xam ne borom bi subhanahu wa taala dong ci moom la wërsëg di jóge, xéewal ci moom lay jóge, waaye du tudd xéewal yooyu di ci sant borom bi subhanahu wa taala ci yoonu sant Yàlla, waaye du ci yoonu puuka réew. Borom bi subhanahu wa taala ne wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Xéewalu borom bi subhanahu wa taala wane ko, waxtaane ko, nit ñi gis ko, xam ne yaa ngi sant borom bi subhanahu wa taala. Defoo ko ngir wanewu, waaye danga koo def ngir sant borom bi subhanahu wa taala. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na borom bi subhanahu wa taala dafay gërëm ci jaam bi nga xamante ne lekk na ba pare mu sant borom bi subhanahu wa taala, wala bu naanee ba pare mu sant borom bi subhanahu wa taala dong, bañ ko bokkaare ak dara. Bu dee suñu cër yi, mbokk yi, mooy ñu teg suñu cër yi ci jaamu borom bi subhanahu wa taala, ñu moytuloo leen lépp loo xam ne borom bi subhanahu wa taala da ko tere ci ay bàkkaar ak ay mooy Yàlla, comme ni mu waxee woon: i'malu ala Daawuda shukra. Waa kër Daawuda, bu borom bi subhanahu wa taala nammee ñu sant ko, dafa ne nañu fexe ba góorgóorlu cant yi nekk ay jëf, bu mu nekk rek ay wax dong. Balillaha fa'bud, Yàlla dong ngay jaamu. Ci nan? Wa kum min ash-shakirin, ci nga bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy sant. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam saa yu doon julli di naafila, dina taxaw ba tànk yi futt di xar. Aïcha radiyallahu anha ne ko: lu tax ngay def lii te borom bi subhanahu wa taala jéggal na la lu jiitu ak lu mujj ci li nga xamante ne def nga ko ci ay tarxiis? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: afala akuna abdan shakura? Xanaa du ma nekk kuy sant borom bi subhanahu wa taala ci loolu? Mbokk yi, sant borom bi subhanahu wa taala ci xéewal yi dafay yokk, waaye weddi ko, sàggane ko, dafay tax mu deñ ba dootoo ko gisati. Borom bi subhanahu wa taala nee ne mu déclaré ne bu ngeen ma sante ci xéewal yi ma dolli leen, waaye bu ngeen weddee sama mbugalkat dafay nekk mbugal mu tar. Borom bi subhanahu wa taala joxe misaal benn dëkk boo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko doon wërsëgal, lépp di ñëw, mu am kóolute, sécurité, am luñ lekk, am luñ naan, lépp fu leen soob rek mbir yi jóge fa. Waaye nee na dëkk boobu weddi xéewalu borom bi subhanahu wa taala, Yàlla wàccee seen kaw li nga xamante ne moom mooy xiif ak ragal, insécurité. Lu tax? Bima kaanu yasnaun, ci weddi bi nga xamante ne weddi nañ ko xéewal borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, Abu Hurayra radiallahu anhu nee na benn bés dafa dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nettali ñetti waay ci waa banu Israil. Kenn ki dafa gaana, kenn ki bopp bi daa leel, amul benn kawar, kenn ki dafa gumba. Borom bi subhanahu wa taala namm nattu leen, examiner leen, yónnee ab nit ci ñoom, ñëw laaj leen. Bu laajee ki nga xamante ne moom mooy gaana, mu ne pour mu wér, nee na mu laal ay cëram mu wér. Mu laaj ko: lan nga bëgg? Mu ne ko: ay nag laa bëgg. Mu ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla may ko. Mu laaj ki nga xamante ne bopp bi amul benn kawar, mu ne ko: ah, karaw gu rafet de laa bëgg. Yàlla may ko ko. Mu laaj ko: lan la bëgg? Mu ne ay gàtt la bëgg.
Keneen ku mu laaj ko mooy mu wax li nga xamante ne moom mooy feebaram, ñu fajal ko, ñu fajal ko, ñu fajal ko. Li mu laaj ci alal ñu jox ko. Mu dem, borom bi subhanahu wa taala indiwaat ko, mu ñëwaat. Kenn ku nekk ci ñoom, ki njëkk mu laaj ko, kooku wax ay mbiram ne lii kat lim am, maanaam daf ko donn ci ay magam, daf ko donn ci ay maamam. Keneen ki ne moom ci ay góorgóorloom, ci liggéeyam ci la amee li nga xamante ne moom la am. Ñoom ñaar yépp li ñu jotoon am, li ñu ñaanoon lépp dem. Ñetteel bi ñu ko laajee, mu sant borom bi subhanahu wa taala, Yàlla dolli ko ci li nga xamante ne moom mooy ay xéewalam. Mbokk yi, nañuy fàttali ko xéewalu borom bi subhanahu wa taala, buñ ko weddi, rawatina nag ci jaamu bu ñu war a jaamu borom bi subhanahu wa taala, kennal ko, bañ ko bokkaale ak dara. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana taqabbal minna innaka anta alsamiu alalim wa tub alayna innaka anta altawabu rahim. Allahuma aati nufusana taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Aqulu ma tasmaun wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina walmuslimat fastaghfiruhu innahu kana ghaffara.